Waaw, loolu jàngat bi ñu ciy am, Abdou Khoudia, mooy li may wax. Gis nga, am na loo xam ne bu ko nit jekkee jekki def rek, xamal na yaa quelque chose.
Lu ñu jékki-jékki def ko, yaa quelque chose.
Wa xam ne yaa quelque chose. Man loolu dama yaakaar ne est-ce que wàññi na Farba Ngom dara soo amee ay avocat yoo xam ne dañoo jékki-jékki gàdd bàyyi. Mais avocat boo xam ne musta gagné procès.
Ah bon?
Ah mais ban procès nga mës a gis mu gagné ko? Kon ku mel noonu tey bu jekkee jekki rocceeku ña maa nekkoon avocat diw kat bokkatuma, moo xam lan moo tax mu jóge fa, est-ce que kay war na ko naqari avocat yoo xam ne mus ñoo gagné procès?
Mais Maître El Hadji Diouf nu mu mel ak APR, plaidel fi Mame Mbaye Niang, plaidel fi Adji Sarr, Farba Ngom ak nu mu jegee mag.
Waa léegi Adji Sarr nga wax.
Waaw.
Ak Mame Mbaye Niang, Mame Mbaye Niang lan la gagné? Adji Sarr lu mu gagné? Adji Sarr bi ñuy plaider Adji Sarr, lan la ñu waxoon? Yor nañu seeni preuve.
Yor ay vidéo, waaw.
Yor nañu seeni vidéo. Yor nañu seen lépp, tous les preuves am nañ ko pour attaquer ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Ba ñu dikk askan bi li nga xam ne mooy projection. Ne dañuy projeté li nga xam ne moom mooy vidéo yi. Ñu wane fépp nga xam ne ab Ousmane Sonko, comme d'après ni ñu ko waxee, ñaari pistolet la indi woon, ñëw teg ni mu doon malmené Adji Sarr ak yooyu. Du loolu la ñuy diggoon? Moo tax ma ne la Farba na santaat Yàlla rek. Donte génnul, na santaat Yàlla. Parce que boo xamee ne yenn avocat yoo xam ne wax dëgg Yàlla, kenn musta gis benn procès boo xam ne dañ koo téye ba am ci li nga xam ne mooy ndam. Kon kooku bu xëyee tey rek tourné la autour.
Mais Ngoné, corruption à la jeunesse, mais kii El Hadj Diouf moo ko gagné woon de.
Lan mooy corruption de la jeunesse?
Lu ñu wax.
Corruption de la jeunesse, loolu ci gagné? Abdou Khoudia, bàyyi ma waay.
Loolu la El Hadj waxoon de boobu boo gagné, waaw.
Waaw, xam nga tey jii bu dee nit koo xam ne yow da ngaa yor ay nit ñoo xam ne yow doo xaar sa pareen saay ku la woo. Koo dégg ne tey kii noonu Ousmane Sonko la rek, da ngay ñëw taxaw pour dugg ci rek, parax parax loo ndollu ci rek pour maanaam ne da ngay défendre. Ndax lan? Parce que Ousmane Sonko la neexul, wala Pastef moo la neexul, wala dara. Parce que à chaque fois loolu lañ koy gis ci procès Adji Sarr bi, gisuma lu mu ci gagné. Parce que bi ñuy wax noonu ay diffamation, corruption de la jeunesse, loolu taxuñu woon a jóg. Parce que bi ñuy wax noonu di attaquer Ousmane Sonko justice, bi ñuy attaquer Ousmane Sonko, plainte bi muy jëpp, plainte bi ci viol la waxoon. Te viol yooyu dañu àndoon ak loo xam ne dañu yor ay preuves yu dëgër.
Yu leer.
Yu leer naññ lañ waxoon ne ba ci man mii ak sama morom ak ñëpp. Ñëpp dañoo yaakaaroon tey bu ñu demee tribunal Ousmane Sonko dina daanu. Ndax lan? Projection yi nga xam ne moom lañ diggoon nit ñi.
Tout à fait.
Ñu daal di dig ne Ousmane Sonko bu ñu taalee projection yi dañuy gis vidéo yi. Nam doon mal ma nekk Adji Sarr ak yooyu, fan la ñu mujjee ci wax ju ñaaw ñaaw, wax ay bal. Làmmiñ, yow nga xam ne nangam, yow nga xam ne nangam. Kon moo lay wan ne yenn avocat yi bu ñu njëkkee jëkkee quitté fenn, képp ku ñu doon plaidel yow da nga war a sant Yàlla, parce que musuma gis ci réew mi ñenn ñi ku ñu plaidel yow ba nga am ci li nga xam ne mooy ndam. Kon tey bu ñu demee ba quitté kenn, nañ sant Yàlla, parce que bi ñuy wax ci ay Ousmane Sonko, lan la ñu wax? Corruption taxul jóg de, parce que corruption boobu dafa nekk loo xam ne jaaxle bi ñuy indi corruption bi, jaaxle nañu, parce que boo xoolee waa APR, seen lépp ci Ousmane Sonko lan lañ ko tegoon? Mooy viol ne.
Viol, waaw.
Viol ne dañ ko tëj kaso, te viol ku ne xam ne di nga risqué 10 ans wala de plus.
Tout à fait.
Loo xam ne ci kaso bi. Kon Ousmane Sonko waxuma la woon sax ay troisième mandat wala mu yeble, waaye ku yeble doo dem.
Dëgg la.
Dégg nga? Bi ñu taxawee, maître El Hadj Diouf nekk ki nga xam ne moom mooy avocat wu Adji Sarr, ñëpp ci viol lañ tegoon, naan waaw violé na ko nangama nangam. Ñu toog di xaar loolu. Bi ñu toogee di xaar loolu ak clé bi nga xam ne bi ñu demee ba ci biir ba nga xam ne jaaxle nañu, laaj nañ fi Ousmane Sonko prise de sang. Jàllut. Nee nañ ko fi nangam, jàllul. Sotti nañ ko fi poison, lu ne sotti nañ ko fi, jàllul. Parce que bëggoon nañu am ci deretam loo xam ne, parce que boobu nag la ñu sos ne aji daa ëmb. Xam nga ne jamono jooju tubaarkaala bu aji ëmboon, xale yi ci juddoon tubaarkaala, xam nga ne ñu nga université dekk seen troisième année.
Tout à fait, waaye.
Xale yi ci juddoon ba tey ñu nga université nekk seen troisième année di waaj a jeexal. Di dëgg, mais dañoo jël loolu teg ko, sos ko. Ñu ànd ak ki nga xam ne mooy avocat am, ñu daal di lal li ñuy lal yépp ne yor nañu ay preuve. Preuve bi mooy vidéo yi, parce que nee nañu fexe nañu ba filmer ko, yor nañu ay vidéo. Bi ñu demee, Abdou Khoudia, xool ci biir, xool bële, xool diggante bi, xam ne la ñuy wax yépp dara du ci dëgg. Yoruñu benn preuve Ousmane Sonko. Ci lañ jënd clé boobu nga xam ne ancien frère Adji Sarr boobu, ñoom ñoo ko doon tëgg.
10 millions yi clé.
10 millions, 10 millions yi ñu jëndoon, yi nga xam ne nee nañu ay montage ak ay image Ousmane Sonko moo ci nekk. Mooy li may wax ci saa su ne, Ousmane Sonko nitu Yàlla la. Nee naa la képp ku gis ci vidéo bi ñuy wax yor nañu lomotif ak naan, ku ko gis sa bët toj.
Barke Seydina Mouhamed, parce que boo gisoon loolu lu tax ñu lal ko, xam nga ne tey avocat bu mel noonu ngeen préparé, lan ngeen yaakaar? Làmmiñ bu ñaaw, lan ngeen yaakaar? Wax ju ñaaw. Ngeen préparé seen projection ndax lan? Pour wane Ousmane Sonko ak Adji Sarr nañ doon defee, ñu ngi ko doon malmené ak yooyu, parce que loolu ngeen diggoon askan bi ba ñëpp toog di xaar. Léegi bu ñu demee, lan moo ci mujj? Ay wax yu ñaaw, parce que amuñu clé. Bu ñu amoon clé, duñu leen dóor di leen jaay clé 10 millions. Loolu moo ci nekk. Moo tax ma ne la xeetu avocat yu mel noonu, tey bu ñu demoon tey ba ne dañuy plaider nit, parce que avocat yoo xam ne lañu, ñoom daal ñoom ah kii nguur gi rek la ñuy contre. Képp koo xam ne daal xam ne fii Ousmane Sonko daal laale na say mbir ak yooyu, dañuy taxaw pour défendre la.
Laale say mbir,
Mais boo jékkee jékki-jékki kooku roccee ko dem, santal Yàlla, ndax gisuma benn procès buñ fi gagné.
Mais loolu bettu la, Ngoné?
Kan?
Maître El Hadj Diouf.
Waaw.
Nu mu jegee APR, ku ci am problème ci yoon mooy ñëw taxaw. Moom mu taxaw ne ci pôlu avocat wu Farba Ngom yi génn na ci. Lan nga am yaakaar moom moo tax mu génn ci?
Abdou Khoudia, Loolu musuma bett. Lu tax ma ne musuma bett? Parce que lu dul dëgg du yàgg. Tey lu dul dëgg du yàgg. Parce que avocat boo xam ne da ngay taxaw jël défense, xoolool ku tooñ ba metti avocat la sax.
Mais Farba
Ndax tey jii man su ma dóoroon nit bañam damm, wala tey ma sekk ak nit dara, sama avocat mënul lu muy plaidel ma. Plaidel ma mooy jàppale ma ak ñaanal ma.
Jàppale.
Mais avocat du ma walay génnee kaso, du ma walay def, day mënul lu dul ñaanal la juge, ñaanal la procureur, procureur wax, juge daal di appliquer. Kon avocat yaakaar naa ne pexe kii yam bariwul daal. Lépp loo xam ne lu muy taxaw bariwul. Yaakaar naa ne jub jubal moo ko gën a wóor. Mais bu demee tey ba nga xam ne kii.
Da cee rocceeku carrément. Ba pare Joxewul benn leeral.
Ne génn na ci. Waaw, da cee rocceeku carrément ne génn na ci. Moom moo xam lu tax mu rocceeku ci. Déggoo li ma la, Farba na sant Yàlla rek. Ah mais avocat boo xam ne. Dëgg Yàlla.
Ak ni maître di ruubee, Ngoné.
Ak ni réew mi toll. Avocat boo xam ne mësta am ndam. Dëgg Yàlla, boo jiitalee kooku def ko li nga xam ne mooy sa avocat. Bu demee ba ci biir, nga xool ne kat génnaat na ci yow, da ngay war a santaat Yàlla rek ak sa liggéeyu ndey, ndax xam ne am na dossier yoo xam ne neexut a àtte.
Mu génn.
Waaw, loo ciy mënta jël, xam naa ne peut-être lam ca foogoon wala li ci génn ci ay milliards. Peut-être ñu gis ne compaluñu la wala joxuñu la, wala nga dem ba nga xam ne lii mënutoo ko àtte. Xëy na moom moo xam raison bi nga xam ne moom moo tax mu génn. Waaye man de ci avocat yi may gis ñuy xool. Wax dëgg Yàlla, man de su ma xoolee, su may dem bay tànn. Bay tànn avocat, dinaa xool avocat boo xam ne procès bu mu mës a taxaw, Yàlla suñu borom teg ci loxo.
Da nga jàpp ni joxuñu ko dara mu téye?
Ah non, du question jox sax.
Waaw.
Du question sax.
Wala da nga jàpp ni dossier bi xam nga ni Dafa am doole, moom moo tax.
Du question jox. Dossier bi dafa am doole, dossier boo xam ne la chaque jour ñu lijjanti kenn ci ñëw convoqué ci kenn. Xam nga Farba en personne dem na ba ne bu ñu xëyoon woo sama yaay, Du ma bett.
Waaw, du ma bett. Tout à fait.
Kon moo lay wan ne frère am fekk nañ ko ci benn atelier. Ñu fekk fa 100 millions ci d'après lu ñu wax. Ñu jàpp frère am. Kon tey bu ñu xam nañu xalaat jabar, mën nañu xalaat yaay, mën nañu xalaat doom.
Te moom
Kon moom mi nga xam ne moo tëb cité ko, kon xam na.
Waaw, ba pare waxoon
Parce que mbir mi ni fépp fi muy jaaree mooy loolu. Kon est-ce que maître El Hadj Diouf am na jot boo xam ne pour toog di visionner dossier bi nga xam ne xamagoo kañ lay jeex?
Ak ni El Hadj Diouf bëggee
Ndax dossier bi ñu mu épinglé moom, li ko épinglé moo bari. Parce que boo xoolee dossier ba tey, ñaata nit lañ ciy tudd?
Bari na.
Ñaata nit? Bu ñu demee ba nga yaakaar ne jeex na, nga dégg ñu ne seen tif boolewaat na ci kii.
Jeex na, ñu tudd ñeneen. Diw ak diw,
Ci 120 milliards yi, diw ak diw, diw ak diw, diw ak diw. Bul xam ne lii enquête bi kañ la jëm. Te xëy na tamit problème mu koppar la, wala am na loo xam ne daal duñ ci sori, waaye xam naa ne moom mi dem ba teg dossier bi.
Ak nu mu bëggee dossier, maître El Hadj Diouf.
Nu mu bëggee dossier ak ni mu bëggee jàkkaarloo waa Pastef.
Mu ne génn na ci avocat.
Mu jékki-jékki rek na bàyyi na dossier bi. Nga war a xam ne la yaa quelque chose. Maître El Hadj Diouf nga xam ne lu mu am defanteeg waa Pastef ko gën a du leen may dara, waaye xale yi duñ ko may dara.
D'accord, loolu am na solo bu baax a baax. Donc comme ni ma la ko waxee, dañuy demaat ci Adji Sarr, Ngoné. Je pense que ni depuis bi ko maître El Hadj Diouf.